Sur mesure.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Ñoo ngi fii ci ndox mi nag, fii ci Médinatoul Munawwara. Lépp lu fi baax na du pour question politique, lu waay def moom la ñuy wax. Fii ministre Assome Diatta, lépp lu nekk fii ma nekk day ndox mu fi nekk Assome Diatta moo ko dox. Jàppale na waa marché bi, jàppale na waa koñ bi, bàyyiwul kenn. Pompe bu fi taxaw bu nekk nag Assome Diatta moo ko fi indi, moo ko fi def. Bu du woon moom de ñun ñi toxu nañ mu yàgg. Kooku moom koñ bi yëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ bu du woon moom ñëpp toxu nañu.
Waaw, man sama kaddu xam naa du sori, dama ñëw rek pour leeral. Leeral bi mooy déggoon nañ ni am nañ ñi ne Assome Diatta dafa nangu ay moto pompe yu mu fi bàyyi. Benn moto pompe Assome Diatta nangu ko fii, ndax moto pompe yu ñu fiy indi 2019 ba tey ñu ngi fiy indi ay moto pompe. Mais comme ren jii ñoo tax ñuy wax, ndax ren ji la élection am, juróomi moto pompe ñoo fi nekk ñi nga xam ne ren lañ ko fi indi.
Du waa jàkk ji nga xam ne fii la ñuy jullee guddeeg bëccëg, ñoom ñëpp ko ànd gërëm. Du mag, du góor, du xale, du jigéen, ñëpp ko gërëm moom Assome Diatta. Te boole wu ci wax, boole wu ci coow.
Indi nañ fii trois moto pompe électrique, bennaa ngi nii fii mooy Médinatoul Munawwara, beneen baa ngi Tawfeex ci loxo Mbay Zos, beneen baa ngi ci Xayra ci loxo délégué de quartier tudd monsieur Fati.
Dëgg nag bu ñëwee dañ koy wax te Yàlla tax. Pompe bi mu ñu jox mu ngi nii suñu gannaaw. Keroog ba mu àndee pompe bi ba léegi lépp lu fi nekk pompe baa ngi koy yóbbu, ndox maa ngi dem. Dégg nga loolu nag bu amee nañ ko wax. Bu ñu dee wax nañu wax ak ñu jara waxal, nañu waxal ñi nga xam ne ñoo am góom bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo am góom bi ñoo taxaw nii.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant. Man la Fatou Seck Fatou Assome. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu taxawaay bi, di sant madame la ministre bu baax a baax, di sant CC bu baax, di sant staff madame la ministre bi yëpp. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne pompe yi Assome Aminata Diatta du joxe lu muy topp. Moom bu la joxee rek jox na la, waaye du joxe mukk lu muy nangu. Loolu moom xamuñ ko ci moom, yàgg nañ di ànd ak moom, mais xamuñ ci moom di joxe di nangu. Pompe bi ba mu ñu ko joxee ba tey musul génn ndox mi. Pompe baa nga nii ci biir ndox mi, moo ñu sauvé. Yàlla ak pompam bii moo ñu sauvé. Bu dul woon pompe bi kat dana ñaaw lool si waa quartier bi, si waa koñ bi, ndax gis ngeen ndox mi nu mu mel. Koñ baa ngi fees dell ndox. Yàlla ak pompe bi, taw bi commencé ba léegi pompe baa ngi fiite.
Beneen moto pompe bi fi njëkk nekk dañ koo jël abale ko ñeneen. Kon ba léegi ñu ngi servir askan wi. Di leen sant, di leen gërëm ci sens bu ngeen ñu may pour ñu mën a leeral li nga xam ne moo fi jot a am. Merci beaucoup.
L'information sur mesure.
Waaw, di nuyu ñëpp nag, di sant madame la ministre bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a egg Yàlla na ko fa Yàlla àggale. Mook staffam bi yëpp ak ñëpp.
Assome moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla teral ba mu tedd.
Imam Gaye ñaanal na ko devant tout le monde. Waaw, waa koñ bi ñaanal nañ ko. Bu du woon moom tey ñun ñi toxu nañu. Kon ñoo ngi koy gërëm di ko sant, koñ bépp nag ñu ngi koy sant. Man maa ko wax, man maa ngi tudd Souleymane Dia, ñu gën maa xamee ci Yérim Dia.
Li ma rumeur bi am nag, man lu ma ci am lu may wax du dëgg, parce que amul benn pompe boo xam ne jox nañ ñu ko nanguwaat ñu ko. Ñun pompe yi ñu jox yëpp mu ngi ci ñun, te ci la ñuy ŋàcc ba instant bi. Ñun bi ñu joxoon sax am na ñoo xam ne dañ leen ko abal, ñoom ñu ngi ciy liggéey pour l'instant. Waaw, ñun gisuñu benn pompe boo xam ne nangu nañ ko. Ñun pompe yi ñu mayoon mu ngi ci ñun ba tey. Aussi femme bi ñu ngi koy féliciter di ko ñaanal, parce que gis nañ taxawu bi rafet na. Xëy na man li ma rumeur yi ma dégg dama jàpp ne xëy na peut-être waxu politique la rek, mais man moom gisuma pompe buñ nangu, te aussi ñun suñu pompe mu ngi fi.
Dakar 24 Info, l'information sur mesure.